Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد. Mbokk yi, gannaaw ñu sant Yàlla julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen ndokkeel si àjjuma ji, di leen ziar, waaye di ndokkeel mbokk yëpp si koor gi ñu génn, ndax yal na Yàlla nangul ñu ko te jëkk ñu suñu rëcc rëcc, yëkkati suñu mbir si gën nga kawe ak yëkkati. Ñi wéradi Yàlla dafa leen wér gu ànd ak dund, ñi am ay jafe-jafe Yàlla teggi leen ko te indi leen ay yomb-yomb. Ñu dellu si suñu darsu àjjuma bi ñu baaxoo di si waxtaan Munyatul Murid si sharha Bughyatul Mustafid. Ñu ngi toll si page 322. Borom téere bi di Ibnu Babal Alawi mi ngi wax: wa man yujalis mubghita cheikhi halak wa dalla fi mahamihi wa fi xalak wa shaddada aw wa shaddada annahya lana arrasulu fi daaka faltacmal bima yaqulu ixtar li nafsika alladi ataaca inna attibaaca tasriqu attibaaca. Ba wax ji jeex. Mi ngi wax ne wa man yujalis, ndax mi ngi la doon wax si darsa bi mujj bi naan la bul julli si gannaaw ku bañ Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu. Fala tusalli qaala xalfa munkirin inkaaruhu azama bihi min munkir. Mi ngi la doon aaya danga julli si gannaaw koo xam ne bañ na Cheikhu Tijaan, ndax bañam gi Cheikhu Tijaan julli si moom danger la pour yow. Xam naa loolu lay indiwaat fii di ko gën a leeral. Moo ne bul toog ak moom nag. Ba ma ñu jaalis, képp koo xam ne toog na moo buxiita cheikh yi ku bañ Cheikhuna Tijaani xëlëg, yow mi toog moom sax da ngay alkuwaale. Bu dee xam nga ko, boo ko xamut, boo ko xamee dabaatal ko. Wa dalla du yem si alku, waaye wa dalla dana réer fi mahamihi si àllab kertandeng boo xam ne dana fa sànko, wa fi xalak ak lëndëm dana fa. Kon Cheikhu toog ak ku bañ Cheikhu Tijaani dana andi ak sànku, dana andi alku, dana andi réer si lëndëm, benn baaxu si. Kon yal na Yàlla musal ñu si, ñu gën ko moytu. Te mu ne wa loolu moo la wax wa shaddada taral na an nahya tere gi lanaa ñeen ñu ar rasulu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam taral na tere gi si toog ak ku bañ Cheikhuna Tijaani. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam tere na ko, mais tere gu tar la ko tere fii zaaka ci jëf jooju. Kon fal taamal, yow miy déglu, yow miy taalibe Cheikhu Tijaani, fal taamal na nga jëfe bi ma yaqulu si li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax. Mu ne ixtar li nafsika alladi ataa, mu ne na nga tànn ñeel sa bopp, na nga tànnal sa bopp ki ngay àndal, ndax inna tibaa naka jikko tasriqu tibaa dafay sàcc jikko. Ku ànd ak ku bañ Cheikhu Tijaan bu yàggee nga bañ Cheikhu Tijaan, nga bañ Cheikhu Tijaan yi, mun nga faa doxe sa bañ bépp wàllu Yàlla, te bañ wàllu Yàlla pertement la, ndax borom subhaanahu wa taala moo garanti wàllu Yàlla yi ne képp ku leen songu ma jàkkaarloog yow, te ku Yàlla jàkkaarloog du am ndam. Kon daanaka tànnal ki ngay àndal na nekk koo xam ne xam na ne Yàlla am nay jaam yu mu tànn gërëm leen, ba ku ànd ak ñoom Yàlla gërëmaale la si. Ku nanguwul lool nag ànd ak moom da lay bañ loo rek dogal Yàlla yi wan ne Yàlla tànnul benn jaam. Loolu nag mooy day ak alko. Mu ne wa cheikhu sëriñ bi tama Cheikhuna Tijaani wax na, xaala wax na, huwa loolu summun poson la joo xam ne yasri dafay daw si jaam ji, te yaxillu dana wàcc man ci ki nga xam ne faalahu def na ko fi xusrin ci perte. Képp ku def loolu nga xam ne poson ñu ngi daw si yaramam te pertaange wàcc na si moom te àddina ak alaxira nag. Te loolu lu wér la. Wa huwa wax jooju inda te moom wax ji Ndax saadiqina ca way dëggu ya qad wadax, lu leer la, luñ leeral la, téere yëpp di wax si wàllu Yàlla yi leeral nañ loolu leeralin bu mucc ayib. Naam, dëgg la, wax waaw, te waqat jurri ba natteef na ko zalika loolu fa saxa mu wér. Maanaam nattu nañ ne képp ku bañ wàllu Yàlla mu jëm du baax wala day alku lu fekk tuubut. Mu ne jaamu Yàlla yi nattu nañ ko gis ne lu wér la. Comme lu wér la nag, kon fal hërëbal hërëba, mu ngi dawloo bépp taalibe, képp ko bëgg mucc mu fal hërëba mu ne ak daw, al hërëba képp ak daw amma qultu ci li ma wax laka ñeel la, nasihatan loolu ak laay biir la, walaw yakunu waladak, doonte sa doom la nag, doonte sa doom ma bañ Cheikhuna Tijaani, na nga ko moytu, ndax boo ko jegee mën na alkane gi mu nekk mën na la ko wàllaale. Kon borom Tijaani ñu baaba wax loolu la wax, te mooy li wér. Mu ne wal xadara al xadara an tuziya man kaana axaaka fi tariqati ixdaran li annaha an cheikhina Tijaani idayatun lil Mustafa al adnaani wa sayyidu lwujudi fi daa shaddada musarrixan bi nahyiha aw bi nahyina muakkada. Mu ne wal xasara al xasara, maa ngi lay moytandikuloo gépp ak moytundiku. Lu mu lay moytandiku an tuziya nga lor man koo xam ne kaana nekk na axaaka sa mbokk fi tariqati si tariqa bi, ixzaran nga moytu gépp ak moytu. Mu ne mu ngi lay moytandikuloo gépp ak moytu nga bañ a lor sa mbokkam tijaan, te bu na la mbokkam tijaan dana ko lool ba sa mbokkam jullit, waaye nag xaasatan mbokkam tijaan na nga moytu gépp ak moytu, ndax li annaha ndax moom an cheikhina tere googu an cheikhina mi ngi jóge si sunu sëriñ ak tijaan yi ko jóg tijaan yi. Mu ne ndax ku ko def idayatun ak lor la lil Mustafa ñu yonent al Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne al adnaani mooy ko jóg adnaan. Ndax Cheikhuna Tijaan yi yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax lu leer ne ko waxal sa taalibe yi nan moytu di lorante, ndax bu ñu lorante lor gi day egg ba si man. Te yonent sallallahu alayhi wasallam nag Yàlla waxoon ne képp ku ko lor Yàlla dana lu mbugal. Mi ngi si suratul Ahzab, inna lazina yusuuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira. Ñi nga xam ne ñi ngi lor Yàlla ak yonentam, te ku lor yonent bi loraale nga Yàlla, ñooñu laanahum allahu, Yàlla leen rëbb fi dunya wal axira, si àdduna ak al axira, te walahum fi l axirati adabun shadid. Mu ne wa sayyidul wujudi, te sangu mbindeef yi te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fii za si wax ji shaddada taral na loolu, wax na ko wax bu dëgër nag, musarrixan ci ak leeral gu leer nañ. Lan la leeral? Bi nahyina ci tere ñu yoroon en tant que ay tijaan, mu akkada si tere goo xam ne da ko feddali gannaaw bi mu leeree. Mu ne wa qaala wax na inna man yakunu, képp ko xam ne nekk na yafaaluhu di ko def, saara dana nekk amaluhu ay jëfam habaan di pënd fi hawaa ci ngelaw. Pënd mën na sunguf soo ëf si ngelaw na muy tasaaroo. Képp ku lor taalibeb tijaan te sax si say jëf yëpp day mel ni pënd buñ sànni si biir si ngelaw li rek, si air bi rek, lu du lu nit mën a téyeti. Loolu moom mooy borom ñàkk na ja ay jëfam. Wa zaata loolu nag li xibbi aw li xubbi Sayyidil wujud mi ngi nekk si bëggug sangu mbindeef yi, xabibu xibbihi soppeb bëgg ku mu bëgg ka mooy kan alkasir judi, borom tabe gu bari gu mat ga, te muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon a'uuzu maa ngi muslu di wax ngi muslu yowit bil musawwiri si nga xam ne mooy melal te mooy Yàlla al aliyi mu kawe mi, mimma te la nga xam ne gada mujj na nekk idayata nabi yi lor ak yonent bi. Kon maa ngi muslu Yàlla musal ñu si loo xam ne mooy lor ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lor gi yëpp mi ngi jóge rek si taalibe bi lor moroomam wala mu koy fitnaal. Mu ne xaasilahu baaxidun wa xaabibun fiihi wa dac maqaala naaciqi safiihi wa zurhu wastamidda minhu wattabic jamica ma saxahat anhu wa sumic. Mu ne xaasilahu ki am loolu nag baaxidun na nga bañ, wa xaabibun fiihi na nga bëgg it ki nga xam ne bëgg na li Cheikhu Tidiane bëgg, wa daa nga bàyyi Maqaala naiqi, wax ak aji sabja, astafihi, ki nga xam ne dafa dese, ku wéradi la. Lu mu lay wax daal mooy képp koo xam ne noonu na ñooñ tarixa bi, nanga ko bañ, sori ko, te bëgg ñi nga xam ne bëgg nañ Cheikh Tidiane radiallahu anhu te bëgg ay ñoñam, te nga bàyyi waxi ñi nga xam ne dañuy wax rek di yuuxu te dañoo dese, mooy ñu amut ñàkk solo lañ, ñu xamut fi ñuy teg seen tànk lañ. Ak dalil bu ñu la mën a jox rek wérut, li Cheikh Tidiane wax mooy gën a wér moo ko ay ñoñam. Mu ne wa zurhu, na nga ko ziyaar moom Cheikhuna Tidiane, wastamidda, te nga sàkku ndollal, mooy ay tëbb, minu ci moom, wattabi, te nga topp aw yoonam. Toppal jamia ma saxaxat, lépp loo xam ne wéral na, anhu, jóge fa moom, wa suma, te nga dégg ko. Lépp lu ne la jóge na Cheikhuna Tidiane te mu wér, nga dégg ko si ay dégguwaay yu wér, toppal loolu te xam ne boo ko toppee njariñ rek nga si jële. Ndax li annahu, ndax moom Cheikhuna Tidiane, xibbun, mooy soppa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa qafwun linnabiyi, mooy kii jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ko topp, moom lay xeeñcu, wa sahbihi, ak ay saxaabam. Yaa fawza man bihi xibbi, kon woonaa texe ki nga xam ne sopp na man ki nga xam ne bii si moom xibbi ab soppeem la. Mu ne wal tunsiban ilayhi raghma munkirahu aw munkira fi wajhi man ahabbahu wa man karih. Wal tunsiban, na nga askanal sa bopp, ilayhi, si moom, yow nga xam ne taalibeem nga, raghma munkira, bakkanab ki nga xam ne ku sibla, ku bañ la, ki contre Cheikhuna Tidiane yi, askanal sa bopp si kanamam, war na ko ne yow ku bëgg Cheikhuna Tidiane nga. Waaye nag fi waji man ahabba, ci kanam ak ki bëgg it, wan ko ne yow ku bëgg Cheikh Tidiane yi, wa man kari, ak ki sib, ñi bañ, ñi contour bu mu la teewoon ne ca mbëgg Cheikhuna Tidiane yi, ñi bëgg it rawate na nag. Kon li nga ne bu ko nëbbatu, ndax loo wér la, loo am ay dalil la ci alquran ak sunna, du lu ñuy nëbb, du lu nëbbatu. Kon fi fësal ko ak fu mën a doon, te xam ne yaa nekk ci dëgg, ak koo mën a nekkal, lu mën a jàpp rek, jàppal li nga jàpp te xam ne lu dëgg la, ndax tarixa la boo xam ne ussisa bi sunnati wal furqaan yi, noonu la ko bàyyi waxoon te noonu la wéree. Mu ne yow taalibe bi, wattaxidi subhata lil iaana wa amal al imaami zi diyaana. Wattaxidi subha, na nga jàppee ca kurus gi, lil iaana, ngir ndimbal. Ñu bari dañuy wax naan ñëw naan la sa kurus gi dafa gudd, lii bidaa la, dafay xanaa kurus ngay jaamu. Déedéet, ñun matériel, kurus gi matériel la booy jaamu Yàlla, ndimbal la booy dimbale ko ngir jaamu Yàlla, waaye du Yàlla, du yonent, du sëriñ, waaye da nga koy dimbale ko comme ni nga yoree montre di si xool heure jot, nga xam ne heure bi jot na pour julli, ni nga yoree portable mu nekk matériel booy jëfandikoo, kurus gi matériel la booy jëfandikoo, ndimbal la ngir yow. Jàppee ko loolu. Bu nit waxee, jàppe ne ko kurus gi du Yàlla, du yonent, yóbbuwuma fenn, waaye jumtuwaay la bu may jaamu Yàlla. Kon wattaxidi subha lil iaana wa amal al imaami, te nga def jëfi ilimaan ji, ziddiyaana, borom diine ji, nga def ko ni ko imam Junaydi, nga xam ne imaamu taifa, ima yoonu Sufyanke, ñëpp nangu nañ ne imam Junaydi moo nekk ca bopp ba, te kurusam yor na ko ba tëdd si laal bi mu war a dee. Ñu ne ko ba si xaal bi, mu ne ba si xaal bi, ndax lii laa jàppoon ba egg si Yàlla, kon moom lay téye ba egg si Yàlla, kon wala duma ko bàyyi ak xaal ba mu mën a nekk. Yow it nekkal si xaal boobu, sa kurus na nekk sa wettal, ci fi xumbak fi wéet ak ca kër ak ci bitti, tànk yaa ngi koy mën a yor di wirde rek, wirde lu dul liggéey moo dox si diggante moom, nga teg ko, bu liggéey jotee nga nekkaat si. Tijaan bi, Cheikh Tijaan wax na bu mu am jot mukk benn, na nekk si jaamu Yàlla, na nekk si wutam xam-xam, na nekk si liggéey, waaye buñ ko fekk mukk mu nekk si ay mbóosóor. Kurus gi pour loolu la, pour sa bañ a sa temps benn temps bañ a perdi. Kon loolu mooy darsu tey bi, ñu ngi koy yemale foofu ba dellusiwaat incha allah. Lépp lu si jub ñu ngi koy sant Yàlla, dox Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp, lu si njuum te ñu ngi koy jégal, dox Yàlla na Yàlla xamal ñu. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.